Génn na ci bopp bi. Forza mi ñu gis nii mu ñëw di ñaq tooy xep, waaw.
Non, man léegi aw ma benn, man je touche le bois daal wala ma seen que maa ngi sant borom bi ci côté yëpp. Maa ngi alhamdulilahi rabbil alamin. Léegi daal fi mu nekk, xam lu ma des.
Waaw.
Forza ñu jox ko combat.
Waaw.
Forza waaj ko ni mu ko war a waaje.
Waaw.
Ñëw daan waaje.
Waaw.
Nekkaat ci leneen, ñu xool Forza bii ak Forza bii di ñëw quelque temps ci kanam.
Mais xam nga boo demee Parcelle, dafa mel ni Forza am na fa ay adversaire. Ah, man je pense un peu à Gora Sock, je pense un peu à Garga 2.
Moom Gora Sock laa.
À Laye Garga 2 moo Garga 2. Mais presse mi daan Mor Kankang démb, est-ce que gisu leen ne kii war na ko mën a tàll loxo?
Waaw.
Waru mën a nekk combat boobu.
War na mën a nekk kañ.
Ah coach, est-ce que gisu leen ne loolu ko?
Presque ay mbokkam dinañ jël mu jël Forza.
Waaw.
Ay mbokkam est-ce que Waaw, parce que nag daan Forza adversaire la de taille ah.
Loolu tamit question la tamit. Xam naa daal ba Gora Sock.
Waaw.
Combat boobu bu ko dox dina sotti.
Waaw, Gora Sock.
Moo Gora Sock.
Mook Laay Pythagore combat la.
Waaw.
Mook Garga 2 combat la.
Parcelle.
Nga xool yeneen équipe.
Nga dem Pikine.
Nga dem Pikine.
Nga ne fa Prince.
Mook Soq.
Nga ne Soq.
Mook Soq làmb la.
Mook Soq la.
Waaw.
Làmb la.
Xam naa ne moom avance bi ci ñoom lay tàggee.
Si ñoom lay tege.
Man damaa leer.
Géejawaay waru fa am adversaire.
An kay.
Wala ku mel ni Fils de Balla am na combat.
Fils de Balla am na combat, Ndiaga Doole am na combat.
Ndiaga Doole am na combat.
Am na combat, waaw.
Foofu moom da ngay di daw daw na jeex na.
Waaw.
Waaw.
Te Tëngéej affaire lébu yooyu quoi. Te mu tëgg nag bañ yi tëgg nag bañ yi sax dafa xam naa du kii.
Xam nga kii nii. Maanaam ci biir làmb dafa sadik. Waaye ni mu toll xol bi tollul noonu. Parce que kii xam naa tuuti histoire fu mu jaar ak Mame Balla.
Mame Balla bu ban? Bu
Mame Balla bi dëkk waa Géej te dëkk Géejawaay léegi.
Géejawaay léegi, waaw.
Borom top 5.
Waaw.
Mame Balla toll woon na ci guddi yu ja yu métti. Lépp dugg na sama nopp bi. Bu dul dëgg rek ne ma du dëgg. Lépp xam naa fa mu mujj. Fekk na ko ci tolof tolof yi métti, jàpp ko ci loxo, boole ko ay nit. Defal ko teraanga, defal ko teraanga.
Nit ku baax la.
Loolu nit ku baax moo koy def. Xam nga dinaa la xamal ñaar nag. Mbër mën naa jàppale mbër contact, mën nañoo ànd dem saal ba, waaye c'est rare la mbër di jàpp mbër yóbbu ko ci Abu Ndur mu may ko xaalis.
Waaw, bëriwul.
Wala mu yóbbu ko ci kii sëriñ, mu xam sëriñ bi koy ñaanal mu am ndam, mu yóbbu ko fa.
Waaw.
Ñaar yi mbër yi ko baaxee bariwul.
Bëriwul.
Mën na laa gunge nag. Ngay am tolof tolof rek ñuy ànd ak yow naan la décourage. Waaye ruq ba nga xam ne bu ñu la fa dugalee mu baax. Bu ñu la fa mbër baaxewut noonu.
Poche bi fees.
Waaw.
Waaw.
Mbër baaxewul noonu.
Moom mi nit ku baax la, parce que dama ànd ak monsieur le maire bi nga xam ni mook Pape Mayel ànd nañ plus de 5 ans xaw ma. Ma ñëw tooñ ko ne ko doo bëreeg diw. Ma génn ma ni monsieur le maire si bu ma Forza jàppee mun moom Forza du la laal, maay Pape Mayel, Pape Mayel mooy man. En tout cas ñi ngi xaaraat Alaaji Abu ñu jàppalewaat ko.
Mais ñi mu wax si ay adversaire fii, ñi nga dégg si adversaire Forza, jàpp nga ne say adversaire lañu wala?
Waaw, am na ñu si nekkoon samay adversaire.
Am na ñu si nekkul si adversaire.
Waaw, mais nag xam naa ne mën naa bëri ñëpp.
Yow Gora Sock.
Combat la.
Mais combat boobu bu ñëwee suba ñu jël ko.
Bu ñëwee su bu ñëwoon tey balaa nga dem nga lekk avance bi léegi.
Kan fi mu nekk bu ñu ma ko joxoon, xam nga gars yi neen avance bu mu nekk 24 heures.
Waaw.
Bu ma ko joxoon bu mu laa génn ma fexee lu ma ci taal loo xam ne kenn du ko mën a delloo.
Ah, man de wax naa ko.
Yaa Gora Sock.
Waaw.
Waaw, combat et puis combat bu dañ ko yàgg di mu nekk si yoon bi di traîner rek.
Xamoo.
Yow amoo combat, Gora Sock amul combat.
Xamoo mbër yi dafa am benn façon bu ñuy doxee.
Waaw.
Mbër yi dañ lay topp naan jox ma diw, jox ma diw.
Waaw.
Mais man biñ koy wax, da lay leer na la kon combat boobu mënuñu ko jël. Léegi kooku bés mu la kaay nga daw génn waat ci.
Waaw.
Te mbër yi fi ñu teg làmb ak fii làmb nekk dafa soriantoo.
Dafa soriantoo.
Man nag depuis ma dugg ci làmb ba tey, mosuma daw benn mbër te duma ko mos a def. Su ma demee bay jël avance benn mbër di ko lakki-lakke, wallaahi damay bàyyi làmb.
Yaa Gora Sock ko combat la, yàgg ak Garga 2.
Garga 2. Man kon normalement combat la, mais man miinu ma ko bu baax sax.
Miinu ko bu baax. Garga 2, waaw.
Dama jéggal nag, mais billaay miinu ma ko.
Waaw.
Parce que man moom li may suivre làmb tax waa bari bari génn.
D'accord, yaa Soq.
Waaw, loolu maa ngi doon dégg mu ne combat bi si Forza la tagge. Ma ne kan moo koy dox?
Waaw, kan moo koy
Kan moo koy dox? Kenn doxu ko de. Mooy promoteur man benn promoteur woo na ma te waxu boy bi la ma doon wax, nu mu tudd sax, muy Baye Ndiaye benn bi. Waxu boy bi nu mu tudd sax, mbër boobu.
Fan la dëkk, Pikine wala fan?
Non, te muy ànd ak Amath Sène te mu doon bëre ak Serigne Ndiaye.
Sa boy bi la. Doudou Sané.
Bokkal.
Doudou Sané.
Doudou Sané, waaw.
Ah, Doudou Sané.
Mais xam naa ne bu fekkoon promoteur bi yéegal na affaire yi, dina neex.
Kan moo la woon, Baye?
Baye, waaw.
Ah, moo bëggoon combat, mais loolu combat du ko dàq.
Doudou Sané combat dàq.
Waaw, mais nag combat bi day xaw a war na tuuti sax.
Ah, day xaw a.
Day xaw a, xam nga combat.
Day diis tuuti, day diis.
Non, diis combat bu dul diis moom Doudou Sané bu ñëwoon tey.
Bu ñëwoon tey Sénégal ñëpp xam ne Doudou Sané mosoo mën a xeex ci àdduna.
Déet waay.
Xanaa mu bañ maa jaral moom. Mais bu ñëw rek, Doudou Sané dañ xam ne mosuloo mën a xeex. Xam nga mosul gis Doudou Sané daw di songi tànk.
Waaw.
Wallaahi bés bu ñu bëree mu daw ñëw samay tànk.
Ah.
Waaw, parce que xam naa li muy def noonu du taxaw di ko def ak man.
Du ko taxaw di ko def ak yow.
Waaw, non, taxaw di
Kon léegi lan moo tee ko combat bi ci?
Bu bàyyi Fayoon léegi lu xaw a tene, waxuma lu jaadu de, man soxla ma lu jaadu, mais lu tene.
la tagge. Lu tane.
Lu tene loo xam ne boo ko préparé si combat bi ba combat bi jeex doo ci amee benn bor. Billaahi barke Sëriñ Babacar Sy ma jël. Xam nga saa dañ naan sax nañ ma fay lu ko jar. Mais nag mu tene laa tene.
Waaw.
Waxuma la mu baax de, mu tene.
Waaw.
Kon ñu xam ne lépp dëgg la, mais tamit bëgg a bëri taxul ngay jël loo xam ne amul la njëriñ quoi.
Mais coach, lam loolu combat la ah.
Waaw, combat la moom ngay déggoo li ma la wax. Moom Moom nee na la du moytu kenn.
Waaw. Waaw.
Xam nga li ma la wax, moom teel na laa wax boppam.
Waaw.
Mais tamit doo def si carrière ci li nga def ci bëre. Après yenn kase yi nga bëre ko pare di am bor moom, loolu moom ñaanal benn mbër.
Dëgg la kay.
Waaw, na ko sa waay yokkal lu bëree bëri.
Ma ne ak mbër bu toll ni Doudou Sané ak allure bi muy daw.
Waaw, li mu wax moom ànd naa ci, kase bi daa war a yokk.
Moom daal nañ la jox loo xam ni soo ci préparé di nga ci lekk, di nga ci naan, di nga ci fay courant, di nga am loo bàyyi kër ga.
Waaye loolu sax garaaw.
Bu combat bi jeexee rek nga am loo denc ci wiif bi.
Mais loo xam ne yow boo ko jëlee, na fexe ba sa combat bi nga jël di nga si mën a préparé. Parce que am na lu mbëri man, am na ñoo xam ne mënuñu ko. Man ma nekk ci combat di fëgg ji ay bunt gauche ak droite quoi. Comprendre nga? Léegi nag li may jël day fekk mu doon loo xam ne dinaa ko mën a waajale sama combat te du ma am benn stress.
Bi jàngoro neex naa faj de. Bi jàngoro du feebar bu garaaw de.
Baye mi ngi lay dégg.
Yàlla moo koy faj quoi.
Baye mi ngi lay dégg ak yooyu.
Waaw, làmb ju neex la de.
Kon daal moo Doudou Sané moom bool moom làmb la. Et puis ko combat ak ay lu et puis genre revanche lay doon.
Man daal li ma mën a wax moom.
Parce que Doudou Sané mu ngi Waaw.
Forza bi daal xam naa ni lenn moom fii laay wax ci micro.
Waaw.
Mbëriñ ko fi waxal yépp si ñoom lay tàggee.
Ci ñoom la tagge.
Man kay loolu mën naa ko waat ci Yàlla.
Surtout bi rek la wax ne.
Doudou Sané woo.
Si moom la taggee.
Non, tagewul si man de.
Ah.
Si promoteur bi la tagge.
Ah, ci promoteur tagge.
Waaw.
Ah, d'accord.
Doudou Sané woo.
Promoteur bi waxoon lu jaadu rek dañ waxuma la jaadu sax, mais mu tene woon.
Waaw.
Lu tene woon, lu tene, xam nga keneen kii mbër bi ne laan lu tene.
Waaw.
Xam nga ne lii du ko jar.
Waaw.
Mais comme que man bëgg naa bëre, am na lu nekk ci man, bëgg naa mu yeewu. Te xam naa ne buntalu si Doudou Sané mu yeewu. Parce que moom mu ngi dëggal boppam.
Waaw.
Du mbër bu ragal, comprendre nga?
Waaw, déedéet.
Mais kooku mu ne bu tene woon sax mu jël. Bu ma ko doon jël, xam naa dina bari ñu ne ma bul jël.
Waaw, dina bëri.
Waaw.
Ñu bari dañ man bul jël.
Bu ko jël.
Mais nag bu tene woon. Waaw, man xam nga may dugg ci biir géew. Yàlla dogal na ma maa ngi
Waaw.
Waaw, dëgg la.
Mais Forza, est-ce que du risque jóge ci général bu Malika, jóge ci Franc, ñëw jëlaat mbëru mbapat yi?
Risque amul. Mbër yi daa ko ñu ma mbapat.
Mais dafa am ci loo nekk da nga war a xoolaat porte bu gën a nooy.
Loolu dara Xam nga ma wax benn affaire. Général Malika mii ma daan, barki alxuraan su ci tëddoon samay bët nii mënumaa war maa mën a daan. Mais ragal dama daan ba may jum Yàlla am na yoo xam ne du fi gars yi di gisee.
Du waxu Du waxu kii.
Ku mu mën a doon, man ku ñëw damay jël.
Mais am na aussi Prince. Ñu tudd ko ah lamb. Coach Prince ñu ngi naan mu ngi naan Lac 2. Ku nit ku nekk am nga droit boo daanee nga teg sa bët, mais est-ce que quand même balaa Prince di yegg ci Lac 2 ci wàllum ci logique lamb, est-ce que jaaduwul mu jaar ci ku mel ni Forza mi wala?
Presque boo ko woon tey ne ko avance Forza, ay mbokkam duñ jël avance bi.
Ay mbokkam bu ñu ko jël.
Waaw, wax nga ko de.
Xam nga wax naa ko ñaari yoon.
Waaw.
Gis nga làmb daa am nu muy doxee. Gars yi xamante nañ de.
Xamante nañ, waaw.
Léegi man dinaa xam nga tey ma ngi mel ni man tey ak man ma nekk mbër. Ma toog ci plateau bi. Forza toog fii. Ñuy wax man leen jox leen ma avance Forza, yuuxoo yuuxu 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 ba tànqal waa dëkk bi.
Waaw. Waaw.
Waaye su ma demee ba minuit, 1 heure, 2 heures, 3 heures, su ma wëlbatikoo naan sa waay ah avance bi ma lekk moom.
Ah, avance bi.
Ah Non, gars yi xamante nañ de.
Ah. Waaw, noo xamante nañ.
Billaay di
Yékini Senior moom moo toll mu ne ma Abou Ndour, gars yi ñoo coow mais ñun mbëri xamante nañ.
Xamante nañ de.
Mu ne gars yi ñoo coow mais ñun mbëri ak ñoo xamante loolu moom.
Gis nga général contre général contre kii dafa naa ci benn analyse, man du ma fen.
Yékini Senior moom ko wax.
Mu ngi ci YouTube bi, mu ngi TikTok bi. Te bu ma dégganteeg général nii laa ko wax. Dama ne ko danga koy woo ci xeex boo gëmul pour nax ko, waaye boo dëggalee si boo am loolu naqare. Nii laa ko waxee muy dégg.
Waaw. Non fayit man am am Jóob indil jaay ku ko def ci Forza.
Parce que Gis Gis nga mbër soo mënee bëre, boo mënee bëre, nga dee ak mbër moo xam ne daa mën a bëre, mën a xeex, da ngay naxanteeg moom ci xeex bi pour yee xeex ba daw sàcc ko ci bëre.
Man général, man leeroon na ma ne keroog bu toppee xeex bi, waa ji du baax. Léegi da nga koy nax ci bëre rek.
Man mi sax gis naa combat bu neex moom ak Ablaye Ndiaye bu Robert, combat adversaire de taille la.
Ah.
Waaw, voilà.
Ah.
Waaw, léegi dañ ci ñëw parce que waa Joal ñu ngi woote, xam naa Laxaat bu Ablaye Ndiaye, xam naa Loolu la bëgg wax, mais xaaral Lamine, balaa ñëw si lamb Ablaye, si Prince ñu l'avis de lamb, jàpp nga ne Prince ak Forza combat la?
Waaw, Ablaye Ndiaye. Ablaye lamb la.
Waaw, loolu moom mu ngi dépendre ci Forza rek. Ndax Prince moom, moment bii ñuy toll nii, moom lambu yéegal na ko foo xamante ne ni tey moom mooy xool yoon bu ko neex mu jaar. Mais grand bu mu tàllal loxo tamit, bu nekkee mun nga koo may chance nga may ko, mais loolu yëpp mu ngi dépendre ci grand bi.
Ci Forza. combat boo gis rek dafay am ci ku muy dépendre.
Waaw, ci Forza. Voilà, daa am ci ku muy dépendre, ndax aussi tamit dafa am mbër yoo xamante ne nii, maanaam yàgg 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 yàgg, comme moom li mu wax day xam li ko kale woon te da koy décoté. Bu ko décoté nag, moment boobu yow nga nekkee ci aliru dem, boo dajeeg moom mun na laa kale.
Mën na la freiner.
Waaw, mun na laa kale.
Mën na la.
Te moom mooy li ma la wax rek, kenn du ko jàngal bëre, kenn du ko jàngal entraînement, kenn du ko jàngal dara. Loo koy wax, Yàlla ko Yàlla defal jàmm rek. Waaw.
Laxaat bu Ablaye Ndiaye moom may woo, xam naa moom la certainement ñoom ñoo di def seen kabit kii laxaat. Ablaye Ndiaye bu Doomu Robert.
Waaw. Ablaye Ndiaye bu Robert.
Duggoon na face ak Gris 2. Jàpp nga ne moo Forza instant bi ko warul mën a nekk ko?
Waaw, combat jànq la.
Combat jànq la.
Waaw, Ablaye Ndiaye ak Forza moom mooy combat bi. Léegi nag dañuy wax pour kii nu mu tuddati, Aziz ak kii ak Baye.
Baye.
Baye tamit après na jéem a gëstuwaat ñooñu noonu nga xam ne def nañ ci la.
Parce que Baye de depuis daaw moom, daaw jéeg maa ngi koy wax si Ablaye Ndiaye.
Waaw, léegi na fexee jël Forza mi ak Ablaye Ndiaye mu boole leen. Bu nekkee loolu munul ne, góor a soog tamit xam nga na ñëw bëreeg sa waay.
Góor a soog.
Waaw.
Góor a soog laa xamul lu mu bëgg quoi, moom du bëree.
Non, mais tamit Gis nga làmb, dama lay wax expliquer.
Lan la moom, c'est quoi son problème? Waaw.
Ku bëri calcul, da ngay bëri erreur.
Waaw, bëri ay def.
Saa yoo calculer rek, boo foog ne fee moo gën a nooy, ki la warul daan da lay daan.
Dëgg la.
Te ki nga xam ne war na laa daan mu daan la moo ëpp sens foofu ki la warul daan daan.
Ki la warul daan la.
Waaw, te moom pour mu bëree kii moo ëpp avantage si moom.
Moo ëpp avantage.
Waaw, ndax kii bu ko daanee war na ko daan.
War na ko.
Moom tamit bu daanee sa waay war na daan sa waay. Waaw, kon làmb la.
Kon làmb la.
Waaw.
Yow kenn ñun du ñu bëre de, dañuy wax rek ay combinaison. Yow miy dugg si kii bi, ñu ne Prince xale la buy yéeg, jàpp nga ne combat la wala moo ko Ablaye Ndiaye?
Mais Prince moom, xam nga Prince moom, ñaari combat yi ma sax du ma si commentaire lu bari.
Waaw.
Prince sama fils la. Bu bëggee bëreeg man, loolu damay neex loolu ñu bëre. Waaw, parce que làmb wërsëg la. Mën naa yor sama bunta kam mën naa yor buntam. Te bu fekkee dama yor buntam, iñaanew mag ko. Waaw, kon làmb loolu da koy parfois day demee noonu. Waaw.
Ak Ablaye.
Ablaye Ndiaye.
Xaw ma dégg ngeen ma wax non, Ablaye Ndiaye du ma commentaire ci boobu. Waaw, mais Prince moom xam naa ne mën naa ci wax quoi.
Ah, lu tax
Du ma commentaire si Ablaye Ndiaye mooy lan?
Non, du ma ci commentaire.
Ah, pour yow du combat quoi wala ko?
Non, du ma ci, non, pourquoi du combat? Ablaye Ndiaye Forza. Man te ñàkk nekk combat.
Mënta ñàkk.
Mais du ma ci sori.
Doo ci sori.
Du ma ci sori. Waaw.
D'accord, entraînement yi instant bi yaa.